Waaw, rubrique xamle nag, rubrique bu bees la boo xamante ni aussi tey lañ ko daal di tàmbali. Li ñu ci jublu nag mooy fexe ba ay nit ñoo xamante ni def nañ jàlloore, nekk ay doomu Sénégal, moo xam fii ci biir réew mi wala ñu defee ko ci bitim réew, ñu di leen xamle ak askan bi. Tey nag ci numéro bu njëkk bi dañ leen di xamle koo xamante ni daf doon yëngatu ci wàllu sport, wàllu tàggat yaram, ñu di ko wax Mouhamed Ali Ndiaye. Mouhamed Ali Ndiaye doomu Sénégal la, doomu Pikine la, fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, waaye itam def jàlloore ju rëy rëy ci li nga xam te moom moo nekk wàllu sport di boxe. Nekk na ñetti yoon champion du Sénégal. 1997 nekk na champion du Sénégal, 1998 nekk na champion du Sénégal, 1999 moom Mouhamed Ali Ndiaye nekkaat na aussi champion du Sénégal. Donc mu nekkoon ci club bu ñu doon woowee les Niayes. Ki nga xam te nag moom moo ko dalal baax ci wàllum boxe di waajuram bu góor di Baye Moussa Ndiaye, yal na Yàlla yokk ay leeram. Moom mooy ki nga xam te nag moom moo ko tàggat ci wàllum boxe. Moom nag dafa nekkoon koo xam te dafa soppoon Mouhamed Ali, le boxeur américain. Donc loolu noonu bokk na ci li tax sax mu jox Mouhamed Ali Ndiaye bii nii tur woowu nga xam te ni yor na ko. Donc ginnaaw waajuram bu góor boobu nga xam te jàngal na ko wàllum boxe, Mouhamed Ali Ndiaye jaar na ci ñeneen nit ñoo xam te ràññeeku nañ ci wàllum boxe fii ci réewum Sénégal, ku ci demee ni Joseph Diouf, nekkoon directeur technique national, ku ci demee ni Antoine Marème Mbengue ak ku ci demee ni tamit Alex Tavares. Ñooñu ñëpp jaar na ci seen loxo pour jàng li nga xam te moom moo di boxe. Premier combat mu ngi ko am en 1991, mu nekkoon première édition bu tournoi Battling Siki, stade Marius Ndiaye, foofu lañ ko doon amale. Boobu mu ngi am 12 at, mu daal di ciy génn am ci ndam lu rëy rëy rëy, mu nekkoon baptême de feu. En 1980 ba 1989, 1980 ak 1989 ci la daje nag ak ki nga xam te moom moo nekk turandoom di champion américain boobu noonu di Mouhamed Ali, gannaaw ay tukki yoo xam te amaloon na ko fii ci Sénégal. Donc moom Mouhamed Ali Ndiaye mu daje ak ki nga xam te kon moom moo nekkoon idolam. Ginnaaw jaloore yooyu nga xam te def na ko ci Sénégal, nekk trois fois champion du Sénégal, def ay jaloore yu rëy rëy, bokk ci équipe nationale de boxe du Sénégal, def ay campagne, génn dem au niveau international, représenté fa réewam, nga xam te loolu yëpp moom daanaka dégg daali rek lay dégg, dafay daan rek, dafay gagné rek. Après nag ci la jël ay kaakaam nag, daal di dem ca tugal, dem ci réew bu mel ni France, ba daal di fay jógee dem fi nga xam te ni moom moo di ci Italie. Bi mu agsee Italie en 2002, ci la ko fédération italienne de boxe daal di repérer, gis ni kii kat ku xereñ la ci boxe bi, am na ci talent, ñu daal di ko jël intégré ko ci li nga xam te moom moo nekk kon équipe nationale boobule. Donc mu nekk premier sénégalais bu intégré équipe nationale italienne de boxe. Donc mu nekkoon ki nga xam te moom moo di doomu Sénégal bi njëkk a dugg foofu. En 2004 mu nekk champion d'Italie, représenté woon province bi nga xam te moom lañ doon woowee Pontedera, mu nekk champion d'Italie. Te ci fàttali bi nga xam te mu ngi nekk champion d'Italie, province boobu mu représenté woon di Pontedera toog na luy toll ak 40 ans yoo xamante ni amul champion. Donc Mouhamed Ali Ndiaye, désert boobu noonu nga xam te amoon nañ ko, bi mu ñëwee moom moo ko fa daal di dindi, daal di leen tegaat ci li nga xam te moom mooy au devant de la scène ci wàllum boxe, joxaat leen le goût de la victoire, tegaat dëkk boobu noonu nga xam te moom moo di province Pontedera, ñu xamaat li nga xam te moom moo nekk wàllum ndam ci wàllum boxe. 1er octobre 2005 ci la nag yéeg pro, ñu considéré ko comme un pro de la boxe. Am ñu koy surnommé, notamment benn reporter ci wàllum boxe, Black Power, force noire. Donc mooy li nga xam te surnom bu ñu ko joxoon foofu ci Italie. Mais ay jaloorem yemul foofu noonu. Moom Mouhamed Ali Ndiaye nekk na champion du monde junior en 2006, mu nekk champion du monde. En 2007 mu nekk champion du monde IBF, champion de la Méditerranée tamit nekk na ko, nekk na deux fois champion d'Italie ci carrière am, nekk champion européen de l'Union européenne. Donc mu nekk ay jaloore yu bëree bëri yoo xam te ni moom Mouhamed Ali Ndiaye def na ko ci wàllum boxe. Daanaka moo am na luy tolloog 28 combats yoo xam te def na ko ci professionnel yi, am 24 victoires. Ci 24 victoires am na 13 yoo xam te par KO la ko amee, am 3 défaites ak benn match nul. Plus de 100 combats amateurs moom Mouhamed Ali Ndiaye am na ko diggante Sénégal ak Italie. Waaye tam mu nekk parcours boo xam te parcours bu am solo la, boo xam te boo xoolee fi mu tàmbalee ci keppaaru waajuram di Baye Moussa Ndiaye ak ñi nga xam te jaar na ci ñoom, club bi nga xam te moom moo di Les Niayes nekk foofu noonu ci diwaanu Pikine. À chaque fois dañuy gis ni moom dafay def ay jaloore yu rëy rëy rëy. Donc mu bokk ci sportif sénégalais yi nga xam te ni kon dañu ràññeeku lool ci wàllum tàggat yaram au niveau international. Donte ci wàllum làmb ji gis nañ fii léegi dina bëri léeg-léeg bu combat de lutte amee, rawatina yenn champion yi nekk ci diwaanu Pikine, Ñu ci bëri daf leen di accompagner sur le plan de la boxe, di leen conseiller. Mais nekk na koo xam te ni vraiment image u Sénégal, drapeau Sénégal, yóbbu na ko foo xamante ni néew na ñu ko fa yóbbu ci wàllum sport. Donc mu nekk une icône du sport sénégalais. Mais bi nga xamante ni nag dem na ba am ay jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram, am ay problème mu rétine, daal di jël retraite am ci wàllum boxe. Toogul nag di xool, dafa dem intégré wu en tant que volontaire ci Croix-Rouge italienne, nekk un volontaire de la Croix-Rouge italienne, di liggéey foofu, di def liggéey bu am solo, di jàppale ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk la Croix-Rouge italienne. Mais yemul ci lool, parce que Mouhamed Ali fàttewul Sénégal, dafa continuer ni mu nekk champion ci boxe bi aussi, mu fexe nekk un champion du social. Mu nekk figure bu historique ci benn association bu ñuy woowee Touba ca Kanam, bokk ci ambassadeurs yi nga xam te ni dañu koy jëmmal fépp foo xam te ni dem na fa di représenter organisation boobu noonu nga xam te mu ngi nekk ci Touba. At yi nga xam te moom la ñu génn yëpp, à chaque fois de ci à travers relation yi nga xam te am na ko ak la Croix-Rouge italienne, dafay jël ay jëmtuwaay lu ci demee ni ay ambulance, lu ci demee ni ay auto sapeur pompier yu am capacité, yu ama am doole, parce que vers les années, je pense bien 2017 2018, am na ay camions citernes yoo xam te indi woon na ko à Touba. Masa ñu jokkoo ci waxtaan, mu ne ma ki ko doon réceptionné di kilifa ci wàllum armée bi, mu ngi ko doon wax naan ko bu nekkul woon Touba bi ñu ci bind, dañu ko jël yóbbu ko Dakar, parce que capacité bi nga xam te mu ngi koy def amuñu ko woon jamono jooju. Donc loolu yëpp à travers ces relations mu koy jël, lu ci demee ni ay chaises roulantes, ay jëmtuwaay yoo xam te ni ñi ngi am problème de mobilité, dañ koy soxla. Loolu yëpp à chaque fois daf koy dajale ba mu bëri, di ko envoyé fii nii Sénégal. Donc mu nekk ay œuvres sociales yoo xamante ni moom Mouhamed Ali Ndiaye mu ngi koy def. Donc bi mu décroché ci wàllum boxe bi, ci wàllum sport bi, téewul ay loxom, mu ngi continuer di servir dëkk bi nga xam te foofu la nekk, muy Italie, à travers la Croix-Rouge. Mais tamit dëkk bi mu bàyyi ko cosaanoo fi di Sénégal, mu continuer di ko servir ba léegi à travers ay actions sociales yu muy def. Wax naa ko sànq ci association bi di Touba ca Kanam, di leen envoyé ay matériels yu ci demee ni ay camions citernes di ko jox sapeur pompier, ay ambulance médicalisée, ay chaises roulantes, ay jëmtuwaay yu bëree bëri bëri yoo xam te mu ngi koy def. Loolu tax na sax mu gën a ràññeeku tey ci li nga xam te moom moo nekk yoonu murit. Bés doon na wax mu ne dem na ci sëñ Saliou di sàkku ñaan, mu ne ko ñaan dafa nekk ci yow ba noppi. Donc nekk koo xam te ni aussi ku gëm ay tradition la, ku gëm fi nga xam te foofu la cosaanoo, parce que boo demee ba représenter un pays comme l'Italie, di représenter couleur de l'Italie ci wàllum sport, mais terewul nga enraciné wu ci li nga xam te ni moom moo nekk say valeurs culturelles, sociales ak religieuses. Donc loolu nekk na profil boo xam te ni bu am solo la. Donc tey moom lañ leen indiloon rek ci rubrique xamle, di rubrique bu njëkk bi. Ñu ne nag dañ leen xamleel koo xamante ni comme ci weeru koor la ñu nekk yi tamit, donte wàllum tàggat yaram la doon def, mais tamit ci wàllum diineem mu nekk koo xam te ni ku ci ràññatu loolu, ku ci am ngëm-ngëm la. Relation yi nga xam te am na ko ak la ville sainte de Touba, ak kilifa yi nga xam te ñoom ñoo nekk Touba, avec l'association Touba ca Kanam, ay œuvres sociales mu koy def. Donc mu nekk un champion boo xam te il a fait rayonner le drapeau du Sénégal un peu partout dans le monde. Même bu muy représenter l'Italie, dañuy gis à chaque fois dafay brandir le drapeau du Sénégal, di wane ay origine am, di wane fi nga xam te ni foofu la jógee, def jaloore yu rëy rëy, doon doomu Sénégal ki njëkk a intégré l'équipe nationale italienne de boxe, ki njëkk a nekk foofu noonu champion du monde de boxe, nekk aussi champion de la Méditerranée, champion Union européenne, am ay raay yu bëree bëri yoo xam te ni moom daal dina koy jël au nom de l'Italie mais aussi au nom du Sénégal. Mu nekk donc koo xam te ni Sénégal daf koy ndamoo. Le président Abdoulaye Wade recevoir woon na ko bi mu nekkee champion du monde, daal dina def un message, daal di ko koy adressé, wax fierté bi nga xam te Sénégal am na ko ci moom, daal di ko remercier au nom du peuple sénégalais. Donc mu nekk une fierté pour tout le pays, pour toute la nation sénégalaise. Donc loolu moo nekkoon, soxna Aminata, premier numéro xamle, di leen fàttali rek kan mooy Mouhamed Ali Ndiaye, di ko ñaanal rek Yàlla gën ko gën a yokkal fan wi, gën a yokkal wér-gu-yaram bi.